Ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné ci seen chaîne bi di Nourou Lisane TV ci YouTube bi ak ci Instagram bi, te bu leen fàtte mukk activer cloche de notification bi ngir di mën di jot ci sunuy vidéo saa su ne. Jàngeen jëf.
وفي القيامة من المغني الكبير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk mi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la ndokkeel ci weeru koor wu tedd yi, di la ñaanal tey sàkku ci yow ñaan, di ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mu may ñu ñu àggale ak sunu sago. Di ñëw ak yow ci sa 20eelu yóbbalu koor ak juróom, incha Allahu. Ñu ngi àndoon démb ci téere bu tedd bii di Alquranul Karim, doon wax lenn ci ay ngëneelam rek, te xalaatuñu ko jeexal ndax mënuñu ko, ndax moom dafa di waxi Yàlla, yore melow Yàlla, yore melow Yàlla, te lu yor melow Yàlla kenn mënu ko xam, ndax ni ñuy umpale Yàlla lañ koy umpale. Waaw, moom Alquran nag waxoon naa la barkeem ba lu mu laal sax barke bi topp ca. Waaye waxoon naa la yenn melokaan it yu ko sunu Borom subhanahu wa taala melal ci biir Alquran, moom ci jëmi boppam mu melalaat boppam. Loola nag di wane ne dara munu caa ñàkk ci dunduk doomu aadama bi, ndax su sa ñàkkee rek doomu aadama bi dundam ga dina am ak sooxe gu ca am goo xamante ne si amoon ko moom Alquranul Karim da doon gën ci moom lool ñàkk koo am. Waaw, sunu Borom subhanahu wa taala mi ngi tuddee Alquran ci biir ay kàddoom arruux. Waaw, arruux. Wa kadhalika awxayna ilayka ruuxan min amrina. Yàlla tudde na ko ruux, te ruux ñun ñëpp xam nañ ne mooy secret bi yor dund. Waaw, mooy secret bi yor dund. Ni doomu aadama ruu mele mel ci moom, ni ruu mel ci dunduk doomu aadama, nga xam ne bu ca nekkee mu dund, bu ca nekkatul mu bañ a dund. Xolu jullit tamit noonu la ci Alquran mel. Su ca nekkee xol ba wéy di dund, su ca nekkatul xol ba dee. Te bu xol xasee ba dee, daanaka dunduk doomu aadama day mel ne rek jëmmi kese juy dund ju amul moteur. Daanaka day dem ba day doon benn cadavre ambulant boo xam ne day dox rek, waaye la amoon ci moom solo yépp dee na. Waaw, Yàlla tudde ko ruux. Waaye ginnaaw bi mu ko tuddee ruux moom Alquranul Karim, sunu Borom subhanahu wa taala daf koo tuddee an nuur. Waaw, an nuur moo di ak leer. Qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubin. Nuur nag moo di ak leer. Kenn ku ne xam na ak leer li muy jariñ ci dunduk doomu aadama. Mooy secret bi tax nit di gis, waaye it lu munul ñàkk la, ndax kenn ku nekk ci ñun daanaka dangay gis ne sax heure bi Yàlla jagleel ak lëndëm muy guddi, am na lu ñuy ñàkk di ko génne ci suñuy poos daanaka saa su nekk, te loola li ko waral rek mooy di bëgg heure yooya sax di amuk leer. Waaw, courant bi ngay taal guddi gi ngir bëgg am leer ak yu na mel yooyu, kon dafa mel ne leer mënul ñàkk ci sa dund gi. Kon it noonu la Alquran mënta ñàkk ci dunduk doomu aadama bi wala ci dunduk jullit bi, ndax mooy li leeral ab xolam. Waaw, Yàlla tuddee ko tamit gindikat bi.
Waaw, gindikat bi nga xamante ne si ñépp a sànku, ñépp a sànku ba mu des ku nu gindi. Waaw, ku mu gindi rek moom alquranul karim, ñépp a réer ba mu des ku mu teg ci yoon wi moom alquranul karim. Yàlla tudde ko gindikat bi nag, inna hadha alqurana yahdi lillati hiya aqwam. Nee na nag day tege ci yoon wi nga xamante ne si mooy yoon wi gën a rafet te gën a baax te gën a jub te gën a teg te gën a jege Yàlla. Te ku nu gindiwul lekk, secret bala waroon a àggale ci sa boroom réer na la. Waaw, bu boobaa daanaka na la leer ne la ngay dox yépp dox la goog xamante ne si jëmul fenn, ndax kuy dox te doo àgg jëmoo fenn. Waaw, moom alquranul karim, Yàlla sunu borom subhanahu wa taala tuddewaat ko tamit moo di ashifa. Waaw, ashifa u di loo xam ne mooy faj. Waaw, mooy faj, mooy faj xol yi, ndax xol li mu jàmmarloo ci ay feebar moo ëpp li jëmmi doomu aadama jàmmarloo ci ay feebar. Boo doon konte feebar yi mën a dal doomu aadama ci jëmmam ba loola tax mu mën a dem hôpital di ko seeti, jàngoro yi jàkkarloo ak xolu doomu aadama moo ëpp fuuf. Waaw, moo ëpp fuuf, te jàngoro yooyu gën a dangereux fop. Waaw, jàngoro yooyu nga xamante ni si soxor ci la, iñaan ci la, wax lu dul dëgg ci la, jëw ci la, njaaloo ci la, bañante ci la, ak xeebante ci la, bokkaale Yàlla ci la. Mboolem yooyu ma la tuddal nga xamante ni si matul sax dixième ci jàngoro yi jàkkaarloog doomu aadama, fas yéene visé li nga xamante ne si mooy xolam pour yàq ko, yàq ko ba dindi leer gi ma tudd léegi, yàq ko ba dindi ruux gi ma tudd bi ma tudd léegi. Te bu xolu doomu aadama amatul ruux, dundatul, amatul leer, njub dootu ko yomb. Waaye nag yooyu léeg-léeg ñu pénétrer ba dugg ci xolu doomu aadama, waaye lan moo koy faj? Ndax bu jàngoro amee rek saafara la ñuy xalaat. Alquranul karim taxaw taxawaayu saafara. Waaw, qul huwa lilladina amanu hudan wa shifa. Waaw, Yàlla nee na waxal jullit ñi ne ñi gëm alquran moo leen di gindi, waaye alquran tamit mooy seen saafara. Waaw, saafara xol yi moo ko ëppal solo moom alquranul karim, waaye yemul ci saafara xol yi rek, waaye saafara xol mooy cosaan, ndax bu xol wéree rek leneen lépp mën naa wér, waaye bu xol yàqoo dara dootul baax. Bu fajee xol yi ba noppi, moom alquran yemul ci loolu de, noonu la mën a fajee jëmm yi. Li mu mën ci jëmmi doomu aadama mën koo faj, daanaka leneen munu ko ca. Leneen munu ko ca. Nga xam noo koy faje wala nga ñàkk koo xam moo ci am, waaye alquran li mu mën ci faj ci doomu aadama ci ay jàngoro yoo xamante ne si sax du yu baatin waaye yu zaahir la, yoo xamante si ñun ñëpp ñoo ciy teg suñu bët, leneen munu ko ci. Waaye alquran noonu lay faje société. Waaw, noonu lay faje société, dugg ci famille yi, fexe ba defar ko ba dara du ca yàqu. Waaw, dugg ci dëkkandoo yi, dugg ci mbokk gi, dugg ci jegeñaale yi, dugg ci dëkk yi, dugg ci réew yi, dugg ci nation yi, dugg ci ethnie yi, dugg ci tariqa yeeg, dugg ci néegu sëy yeeg, lépp mu dugg ci digg, dugg ci diggante wayjur ak doom, dugg ci diggante xarit ak moroomam, diggante chef ak kamu chefe, diggante kilifa ak surgaam. Benn bu ci nekk mu defar ko, régulariser ko ba tooñ du am, jalgati du am, ëppal du am, benn yàqu-yàqu du am, moom alquranul karim. Loolu tax Yàlla ne yéen ñi ko nangoo jël, yéen ñi ko gëm, na leen leer ne moo leen di jubal waaye moo leen di faj. Li ma jublu ci yi ma doon tudd léegi mooy ñi yëg ne bu ñu waxee faj mooy tekkiwul ne day faj xol xëy na, wala day faj jëmm joo xamante ne si dara ngay metti nga daw dem ci sëñ bi ne ko ñaanal ma ci nangam ak nangam, mu jàngal la alquran nga tane.
Waxuma loolu, waaye daf caa yemul. Dañ ko war a utiliser moom Alquranul Karim, gëm ne ni mu ñu mën a faje ci suñuy xol, ni mu ñu mën a faje ci suñuy jëmm, suñu jafe-jafe yi ñu am ci àdduna yëpp yëpp yëpp, jàngoro yi am ci àdduna bi, crise yi ngay dégg yëpp, crise yi ngay dégg yëpp, amul lenn lenn lu ci gën a efficace Alquranul Karim. Fii léegi ñu ngi ko fiy bàyyi rek moom Alquranul Karim, crise yooyu day gën a metti, day gën a law, day gën a bari. Toujours dund gi di gën a metti. Ñu naan lu koy mettil, fekk bàyyi gën fi bàyyi Alquran la. Ndax Yàlla moo wax ci téere bi ne: wa man arada an dhikri fa inna lahu maishatan danka. Ku fi bàyyi Alquran rek, dund gi di gën a metti. Waaw, waaye Yàlla tudde na ko téere boo xam ne dëgg la, te dëgg weesuwul loo xamante ne si ay caaxaan du ca dugg, ay neen du ca dugg, leneen lu dul dëgg mënu caa dugg. Laa yatihi l baatilu min bayni yadayhi wala min xalfi. Waaw, kon moom Alquranul Karim ay caaxaan du ko jaare ginnaaw, du ko jaare kanam. Daanaka daal mooy ni ko mag ñi daan léeboo rek, dëkk boo xam ne kenn du tukki dugg ca, waaye kenn du ca génn tamit di tukki. Maanaam Alquran kenn mënu caa dugal lu ca bokkut ci ay caaxaan, waaye kenn mënu caa génne lu ca bokk ci dëgg. Kon moom Alquranul Karim ma ngi noonu. Incha Allahu taala dinañ ñëw ci sunu jotaay bii di ñëw ci ay melo yoo xamante ne si wax nañ ne xadis rot na ci di melal Alquranul Karim. Kon sa mbokk daar loon Ibrahima Sow, lu ci rafet Yàlla, lu ci ñaaw maa ngi koy jéggul Yàlla, den ko jéggul. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.